Internautes yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte. Mbokk yi nag, tey ñu dellusiwaat ak yéen, ndax xam ngeen ne ñi ngi waajal bis bu mag bu ñu jëm le 22, ànd ci ak Serigne Gora Dioum, tàggkatu yonent bi, jàngkatu xasaayit. Moom moo initié bis boobu tey. Looloo waral mu woo presse bi yëpp, di def benn conférence de presse ngir bis bu ñu jëm le 22. Waaye ginnaaw si loolu it, am na benn single bu mu defaat ci yonent bi, ndax déggoon ngeen Xayaarul Alamin, nit ñi di ko bégee. Mu remix bi dolli leen tey daal. Tey loolu moo waral conférence de presse bi. Serigne Gora, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ak internet yi lay seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Mbay, maa ngi lay nuyu lu bari, di la delloo fay, di nuyu mbooleem internet yi ñuy seetaan yëpp ci àdduna bi, di ñaan Yàlla sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp, di am mbégte bu baax ak jàkkaarloo ak sama soppe yi ak sama am di jàmm yi, di ñaan Yàlla bis bii nu jëm na, Yàlla nu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sama waa ji.
Tey lan moo waral nga woote bii conférence de presse?
Waaw, conférence de presse bi, li tax ma woote ko, am na ay liens yu bari, mais xam naa dañ ciy jël tuuti rek. Bi ci njëkk mooy bis bi nga xam ne moom laa wooteel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, war ko def le 22 février, muy samedi bii di ñëw, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Deuxième bi mooy album bi nga xamante ni si moom laa doon liggéey ci at mi yëpp, mooy way yi nga xam ne moom laa njëkk a génne ci yonent bi, mooy Xayaaru Alamin bi. Way moo mat nag ak son yi nga xamante ni si moom laa doon préparé pour def événement bi, génnewaale ci album bi nga xamante ni si moom la ñuy préparé pour génn ko. Looloo waral conférence de presse bi.
Sëñ Gora Dioum def album ci yonent bi, génne na single mu cartonné ci àddina bi yëpp. Nit ñi ñi ngi xaar album bi, sa fans yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Lan lañ mën a xaar ci album bi nga defar?
Waaw, album bi moom umma islam bi yëpp ñoo ko moom, ndax Xayaaru Alamin bi ma ko génnee, dama ko jox yonent bi addiya, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangul ma ko, ndax nangul gi bokk na ci way wi, mën naa ni bokk na ci way yi nga xam ne ñoo mujjee way yonent bi ci jamono jooju. Waaye borom way wi jël way wi def ko noo xam ni àdduna sépp mën naa ni dégg nañu way wi te xamuñu kan moo way way wi. Kon loolu bu demee ba Yàlla dogal way wi cartonné ci àdduna bi ba tey jii, képp ku dégg Xayaaru Alamin sa xel dem ci Gora Dioum mbaa sa xel dem ci yonent bi. Am na ñoo xam ni tey jii way wi tax na ñu seen cofeel ci yonent bi yokk, ndax am na ñoo xam ne tey jii bëgg nañ yonent bi, waaye bu ñu déggee Xayaaru Alamin seen xel day dem ci day gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ci toppaat mooy way wi yóbbu na ma ci beneen niveau boo xam ni xam naa ni borom way bi la, ndax way woo xam ni danga ko way yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga dem ba di ci tuubal ay nit. Kon xam nga ni way wi am borom way wi nangu na ko, way borom way wi nangu na ko. Moo tax moom lañ njëkkee. Bi ci toppaat mooy li tax umma islam bi mooy damaa boole mbooleem tarixa yi ci Sénégal yëpp. Tarixa yi, kenn ku ci nekk am nga way ci album bi. Tarixa yëpp, tarixa yëpp laa boole def benn album boo xam ne ngir mën koo génne, mën koo jox ñi bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Loolu moo ñuy yóbbu ci kon album bi ñaata titre lay doon, bu dee tarixa bu nekk am nga ci way? Ñaata titre la album bi?
Waaw, album bi am na 10 titres. Am na 10 titres yoo xamante ni si, ndax li ci njëkk mooy man jàngkatu xasida la si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mooy sama yaakaar àdduna ak alaxira. Serigne Touba moo ma jàngal ni ñuy bëggee yonent bi. Man sama bëgg ci yonent bi, Serigne Touba ma ko jàngal, ndax ci xasida mi laa nekk ba sama cofeel ci yonent bi yokk ba ma agsi fii tey. Looloo waral jàng nañ ci xasida, njukkale ko Serigne Touba, delloo njukkal Serigne Touba, ndax fi ñu toll tey ba àdduna xam nu, mën naa ni sunu lépp xasida la. Damay faral di wax ni xasida Serigne Touba yi tey jii boo ko doon jàng, am na ñoo xam ni boo ko doon jàng duñu xam li Serigne Touba wax ci xasida gi, waaye soo ko waxee ci wolof ñu xam li nga bëgg a wax. Waaye jàng nañ ci xasaayit, delloo ko njukkal Serigne Touba. Way nañ ci Seydi Hadji Malick, delloo ko njukkal, ndax dama gis ni bokk gi dajee ci Sëñ Touba, maam Maaram ak maam Ousmane ni ñu mel, te ma gis ay liens yu bari ñu bokk ko, te ma gis ci mbindum Sëñ Touba mu wax ni radiya anni sibtago tijaani alay ridiwaanu mu biidul jaani, wax ne radiya anni sibtago jaylaani alay ridiwaanu lazi ahlaani, Radiya anniya xulafaaxul arbaa xusuridan muqarrabinal mutbaa. Ma xam ne sama sëriñ sëñ Touba, mboolem tarix yi fi nekk yëpp sëñ Touba da leen a nangul. Te bu ñu fàtte ne sëñ Touba way juróom Momar Anta Saly radiyallahu taala anhu moom xaadir la woon, moom xaadir la woon. Kon ba ci Touba am na ci ñoo xam ne wirdi xaadir gi ñu yore sëñ Touba da leen a bàyyi sax ñu koy continuer. Kon man bu ma dee taalibe sëñ Touba war naa def album boo xam ne war naa cee delloo njukkal mbooleem umma islam bi yëpp. Moo war a ma def album boobu. Am na 10 titres yu ci nekk. Way naa ci Seydina Limaamu, way naa ci Serigne Saliou, way naa ci sëñ Babacar, way naa ci sëñ Fall, way naa ci Baye Niass. Te loolu yëpp ngir bëgg a boole li nga xamante ne si ñu ngi koy xajamal, ñu fexe mu rafet. Ndax rafet na ca mag ña, waaye dafa war a rafet ci ñun ñi nga xam ne ñoo bokk jamono. Ndax tey jii bu fekkee da ngay jànkatu murit, boo jàngee njàngum tiijaan rek dañ naan di déglu ko mi ngi jàng njàngum tiijaan, wala boo dee tiijaan di jàng njàngum murit ñu ne déglu ko ma ngay jàng nangam. Te loolu dafa war a jeex. Lépp ay jaxase la yoo xam ne suñu biir lañ ko def, te loolu warul nekkul, warul, baaxul. Moo waral man nag ma am sama initiative bopp, man la sama chargement bopp la, man maa ko def ngir delloo ko njukkal umma islam bi yëpp, moo tax ma def loolu.
Sëñ Gora, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Date bi nga tànn pour def guddi Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Le 22 février. Ñu bëri dañuy xaar ci weeru koor ñuy jagleel ay guddi Seydina Muhammad Mais yow dafa mel ni da nga ko def avant koor gi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Lu waral initiative boobu?
Waaw, initiative boobu moom bis bi yàgg naa ko def, ndax 2006 ba léegi maa ngi wooteel Sëñ Tuubaa bis. Li tax ma jàpp le 22 bi, ndax damaa siyaare ji woon yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te bi ma ñëwee awma temps def ngan li ko ni ko Sénégalais di waxee, ndax koo xamante ni si moom sa bopp àdduna sépp la soxla. Bari na ñoo xam ne bi ma avant may dem Màkka lan ma joxoon seen kàddu ngir ma jàngal leen seeni ngani Màkka. Bi ma demee ba Màkka tamit am na ñoo xam ne fa la ñu ma gisee ba di ma jàngaloo seeni ngan. Te man nag porteur de voix la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te bëgguma tas yaakaar. Ndax damay dégg ci mag ñu ne Serigne Saliou Mbacke danaa wax naan kuy tas yaakaar day tax boo feebaree da ngay naqaree faj. Moo tax wootewu ma ngan, ma ni naa dem bëggal nit ñi, comme man ci yonent bi lañ ma xamee, tagg yonent bi lañ ma xamee, naa dem bëggal nit ñi seeni ngan. Bu seeni ngan passé na ba ma noppalu, ma woo ñi nga xamante ni si maa ngi leen doon jàngale seeni ngan ak samay soppe ak samay bokk, ma woo leen nu ñëw ñu ànd sant yonent bi. Ma bëggoon ko jàpp yóbbu ko Grand Théâtre, mais Grand Théâtre bis bi ma ko bëggoon def mu am date bu fa mu am ko fa jàpp date. Ma gis ni sama sëriñ Alaaji Sëriñ Seex Oumy Mbàkke, maa ngi ko nuyu baax di ko ñaanal jàmm, bu yàggul dafa woote fii ci Pikine, te mu nekk Pikine def fi jëf joo xam ne bari na ñoo xam ni sànq woon nañ sëriñ bi indiwaat leen ba seeni bokk mën leen a jariñoo. Ma ni kon nag sama bis ban kon naa ko indiwaat Pikine, ndax def na ko Géejawaay ay at yu baree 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 bare, dem naa Sorano def ko fa. Moo tax may ren daal naa ko indi Pikine gii ngir mën ko fay def. Jàpp le 22 nag, le 22 février bi tax ma jàpp le 22 février bi mooy damaa xam ne koor gaa ngi ñëw, te bu koor gi ñëwee damay chargé wu, samay programme day chargé wu, ñi nga xam ne dañ may soxla day tax na du ma mën a def li ma bëgg a def. Te boo génnee ci koor gi rek daanaka da ngay bëgg a demaat ci aj gi, te bu aj gi dikkaatee am na yeneen i programme ak ay yeneen charge yoo xam ne mi ngi ñuy xaar. Moo tax ñu jàpp ko le 22 bi pour mën a ànd ak soppe yëpp bëggal leen.
Album bi le 22 lay génn ci bis bi.
Waaw, album bi incha allah rabbi ci jour événement bi lay génn, lañ bëgg mu génn.
Ci jour événement bi.
Incha ndax liggéey na lépp ba mu pare. Incha allah bis bi rek la ñuy xaar mu ñëw, ndax boo wootee bis bu toll noonu war ngaa wane waate yeneen i facettes yoo xamante ne dana xam ne kii am na lu mu liggéey. Te boobu ba léegi damay dégg album album album, mais comme ni ñu xayaaru alamin bi bëgg na mu nekk album, moo tax ma mottali ko ba mu chargé wu, boucler ko ngir mën a génne album bi incha allah le 22.
Ñu ñëw ci bis bi, sëñ Gora, gis nañ ne Batora du saal bu ndaw. Sëñ Gora jël saalu Batora. Non seulement mu jël saal bi yamu ci, mais defu ko gratuit, mu def ko entrée. 5000, VIP 10 000, table 100 000. Ah.
VIP 500 000.
500 000. Bokk ah. Table 100 000, VIP 500 000. Mais secret sëñ Gora lan la ak lu nekk ginnaawam wala lan la yaakaar ba tax mu jël saal bu toll nii nga xam ne ci niti àddina yi sax buñ ko tëggee pour mu fees dina jafe mu def loolu?
Waaw, loolu du ci man, loolu ci Ci ki ma wooteel bis bi la. Mais du man, ndax man tollu ma neen, aw ma lenn ba tax ma mën a jël loo xamante ni si engrais, loo xamante ni si mën na maa sonal. Waaye man lépp lu may def dama ciy ànd ak sang-froid, ndax yonent bi laa nekkal. Moom moo ma may fit ba tax ma mën a woote lii. Ni ma gisee way wi, ni mu duggee doomu aadama yi ak ni mu leen ñore, ak yonent bi salaay salaam boole maag ay nitam, ay nitam yoo xam ne ñoom ñoo gën a tax ma ñeme, ñoo gën a tax ma ñeme. Te waykat ba dafa wax naan lu jóg ngir rasulullahi baatin ba saf xorom. Tey nag kuy way te woyoo ci yoneen mbaa ci waayam, araf wa nga def da ngeen ko layoo fa Yaasin. Tey jii man sam papa jàngkat la woon. Sam papa avenir am gépp, carrière am gépp ci jàng la ko def. Waaye la woon démb ak li woon tey bokkul. Tey jii boo demee Europe, amul baas ci mbedd di jàng, amu fa. Ci stade la ñuy jàng wala ci saali. Man gis naa Cheikh Mouhamadou Mourtada, yal na Yàlla yokki leeram, gis naa mu dem Italie, ca stade ba lañ ko teg, loge ba lañ ko defaral mu toog ca. Kon bu nu wootee bis yu mel nii, maanaam ngir mën a yokk suñu liggéey, te xam ne am na liggéey bi am na fu muy jëm foo xam ne dootuñu nekk ci mbedd yi di baas mbaa ci nangam, parce que fa lañ ko war nañ ko mën a yóbbu fu sori. Tey jii li ñu gis ma def mooy woote salle bi, def ko entrée, def ko ay table. Ñun ñi nga xam ne ñooy jàng, ñu ñuy awu, ñu ñuy fayee ko di fayee ko. Tey jii ba mën a jàngaloo, dañuy waxaale man ak yow, nga fay ma, ñu waxaale ba juboo. Mais bu fekkee jàng fayee ko am na, jàng dagg ticket war na am, am déet? Bu jàng fayee ko amee, jàng dagg ticket war na am. Dagg ticket mooy nit ki maanaam jàppale ko rek. Xam nga Abdou mi yor sama communication day wax naan maanaam boo jëndee table 500 000, du lekk gi ak naan gi moo la fa indi, mais jàppale jàngkat bi moo tax nga def ko, moo tax nga def ko. Daayira yi nga xamante ni si nag Yàlla boole na ma ak ñoom fi ma jànge alxuraan, jànge fi xasida, muy daayira Aqul Yaqin ak daayira yi nga xamante ni si saa su ne Mafatihul Bichri, daayira sëñ Cheikh Oumy nga xam ne fi lépp sama lépp fa la doore, ak soppe yi nekk sama ginnaaw. Ñoom waxuma la sax salle bi, waaye stade sax bëgg nañ fa dem. Stade bi, waxuma la esplanade, ndax dem naa esplanade, mais stade bi, ci biir stade bi bëgg naa fa wootal yonent bi. Ndax ñii di def bis, di def ay table, di def ay nangam, dañoo xam ne seeni nit dinañ ñëw. Waaye man nag damaa xam ne samay nit dinañ ñëw, moo tax ma def ay table, ndax yonent bi rek ci laa ko wékk nag, moo tax ma def ay table.
Kon Gora amul benn tiitaange wala benn pression ci bis bi ne jour ji salle bi dana fees ni nga ko bëggee?
Ah non, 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 parce que ku yàgg woote bis moom, woote naa Sorano te yoo xam nga ci dara, ñëw nga fa. Woote naa Sorano, def ko gis a fermé, dem naa esplanade bi, ñëwaat fii tey. Te yooyu mën naa ne ay initiative la, donte impact yi bokkunu, mais tey jii def naa ay bis yu bari yoo xam ni tax na maa may fit, ndax ku yàgg woote bis, bis bu dikkee di nga xam ni nga ciy déroulé ba tax da ngay xam fay yi. Mais xam nga ko am staff boo xamante ni si ñoom seen lépp, seen guddi, seen bëccëg, ñi ngi sonn ci yow, di dem di ñëw. Daanaka yow li la sant mooy récupérer, noppalul, gëstul. Mën naa ne mën ngaa ànd ak xel mu dal, ndax sama manager mi ngi nii toog, Laylo, moom liggéey bi mi ngi ci liggéey bu am solo boo xamante ni si tax na ma ñeme ci yu bari, ndax koo xamante ni si moom xaaru la ci dara, lépp lu mu lépp loo bëgg a def fekk nga mu ne ca. Kon kooku bu la nee demal nga, demal nga, bu la nee sax foo bëgg a dem ñu dem, moom damay taxaw, waaye awma ci benn impression moom ci loolu moom.
Lan lañ mën a xaar comme invité de marque wala yi nga xam ne Sénégalais yi ràññee nañ leen, yan invité lañ mën a xaar ci bésu guddi Seydina Mohamed?
Invité? Sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp soppe yonent bi yëpp, soppe yonent bi yëpp daal maa ngi leen di séentu, ndax bis bi am na ñu ma ko dara jaale ñoo xamante ni si maanaam samay nit lañu, ñu bëgg ma ngir yonent bi. Bari na. Ki ci jëkk mooy sama wayjur. Man sama yaay ma njëkk a bëgg, sama yaay moom ma njëkk a bëgg, ku may bëgg door a ñëw. Maa ngi ciy séentu sama yaay, di ko ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram, ñaan Yàlla sama borom yàggal ko fi lool ba sama yéene ci moom mu àgg. Waaw, maa ngi ciy séentu Serigne Cheikh Oumy Mbacke mu Serigne Fall, sama Serigne bi, di ko ñaanal gudd fan. Alaaji maam Cheikh Mbay mu Alaaji Jili, nga xam ne moom way naa ko ci way xayaar alamin bi, Moom sama nit la, sama sëriñ la, ku Yàlla baaxal. Maa ngi ko ciy séntu. Di ci sargal nag Alaaji Mor Gueye sopp na bi, ndax Alaaji Mor Gueye sopp na bi day doon sama, dafa doon sama xarit, di ku ma bëgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ko ciy xaar, di ci xaar soxna Ayda mu sëriñ Saliou. Soxna Ayda mu sëriñ Saliou moom day sama yaay, di sama lépp, la vaillante soxna Ayda Saliou. Waaw, moom kenn la ci man, sama yaay la, sama xarit la, ku Yàlla baaxal la. Maa ngi ko ciy séntu ak sama parrain yi ak marraine yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di séntu ci bis bi.
Ci wàllu spectacle guddik le 22, lan la soppe yi mën a xaar?
Lu bari loo xamante ni si moom bëgg naa daal ku seetaan sama interview bi nga ñëw ci bis bi. Boo ñëwee ci bis bi da nga gis loo xamante ni si moom xamoo ko woon. Loolu moom maa ngi koy jox ñëpp rendez-vous. Xam naa daal dinañ def spectacle boo xam ni, xam nga nag tey jii dafa am loo xam ne boo mooy parole yi boo ko waxee, am na ñoo xam ne dañuy jàpp da ngaa génn ci cadre jàng, fekk na yaa ngi ci biir. Waaw, am na ñoo xam ni maanaam duñ xam li nga bëgg a wax lan la. Tey jii am na ñoo xam ni sa façon de parler, ni ngay waxee, da ngay waxee noo xam ne ñu jëlee ko neneen. Mais am njàng moom culture la. Am njàng muy musique baag, fecc baag, jàngkat baag, téer baag, lépp ci culture la bokk. Waaye ñu ngi ciy xaar nag, ñu ngi ciy di bëgg a def nag lu doy waar nag moom, incha Allah rabbi, waaw.
Kon daal ku jël sa table 500 000, guddi googu doo ko récc ci yonent bi.
Déedéet, di nga bëgg moom daal. Ku bis bi daal moom, li ma wër te wóor mooy ku fi ñëw di nga bëgg. Bu dee murit di nga bëgg, bu dee tiijaan di nga bëgg, bu dee xaadir di nga bëgg, bu dee laayeen di nga bëgg, ba ñaseen ñëpp. Parce que parrain yi am na ci ay murit, am na ci ay xaadir, am na ci ay tiijaan, am na ci ay laayeen, ñaseen, umma islam bi laa boole. Ñoom laa woonu ñëw. Te wax dëgg Yàlla tiituma ci daal. Waaw, tiituma ci daal, waaw.
Ndax dinañ mën a xaar li nga xam ne moom nga def ci album bi, ñu xaar ko ci bésu guddi bi?
Waaw si, parce que looloo tax ñu def album bi. Album bi parce que bu fekkee da ngaa woote bis bu mag, da ngaa war a indi lu bees. Da nga war a
Parce que ñu bëri comme si yéen jàngkat yi, da ngeen di faral di jël sax seeni mbokk jàngkat di imiter seen
Seeni way.
Seeni woy, comme ñenn ñi ni ñu koy defee.
Waaw, am na loolu, am na ñoo xamante ni si maanaam kii wu ma leen balaa wu ma leen, mais amuñu ay way, ay wayu jàmbur. Wayu mën nga fekk góor ju muy jàng, nga am sa bis jël album, maanaam répertoire Gora Dioum yëpp nga jàng ko. Loolu kooku ku ne ci loolu day ñaan Yàlla nga dem ba am say fi bopp.
Yow bokkoo ci?
Déedéet, non. Man moom su ma téyee micro di jàng moom, lu ma jëf man maa ko moom. Dem naa sax, Yàlla dimbali ma ba tey jii ay Gora Dioum, Gora Dioum am na ci Sénégal, ñu ngi may roy ci yu baree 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 bare. Tey jii lii ma def nii, woote bis def ko ay taabal, maa ko njëkk a def ci jàngkat, maa ko njëkk a woote. Te loolu yëpp bëgg évoluer suñu liggéey mu jëm ca kanam a tax ku koy def ci mën nga ko gisee.
Mais Gora, dañoo seetlu ni que dafa mel ni yéen jàngkat yi da ngeen di faral di siisante, même sax ci géew sax. Dañuy gis na sax boo leen bokkee sax yenn géew yi, ñenn ñi sax dañu bëgg sax di bokkandoo ak yenn jàngkat yi temps biñ leen may ci
Programme.
Ci programme.
Waaw, loolu am na. Xam nga loolu moom fépp la am. Tey jii maanaam jikko yi, loolu jikko la, mais bu la Yàlla dimbalee nga am sang-froid, xol bu rafet, li arab yi wax ne xal bin salimin, boo ko amee dara du la déranger. Ñi ma xam man, xam sama carrière, maanaam man bu ma ñëwoon ci baas ñu fay séddale milliard, lu siif di am taxa am, wala ñu jégal ma ci kàddu gi, baadoo la lu muy maye, man bokkuma ci, bokkuma ci. Bañ na ko man du ma wàlli jàng. Man jàng yu ma jàng yoo ma gis, xamal ni dañ maa jàngaloo. Du ma dem fu may siise, du ma dem fu ma woowut, du ma taxawaalu ci baas, du ma fëgg kër kenn. Ndax soxla bi may wax, bi may ñëw ci yow di la ko wax ba tax nga war maa dimbali mbaa nga jéppi ma, Yàlla jox na ma ko. Li tax doomu aadama di ñàkk ngor mooy alal ak xaalis ak daraja, alal, jigéen, daraja. Te boo ci amee ak dal, li naan lu doy amu fi, da ngay doylu rek. Du la yóbbu ci dimension boobu ba tax yow ngay def lu la nit ñi di xeebe. Xam nga doo xeeb sa bopp, nit ñi ñoo lay xeeb. Yow mën ngay def loo xam ne lu doyee de la, Doo ko xam yow, mais nit ñi ñooñ ñoo koy xam ci yow. Mais man ku ma xam, xam nga sama carrière, xam nga li ma def. Maa ngi nuyu bu baax Abdoul Aziz, géwél bu silwise, sama mag jooju. Dafay wax wax bu am solo ci man. Dafay wax naan Gora Dioum moom bëggul buzz, carrière la bëgg. Te man sama carrière dama ko fonk parce que damaa xam fi ma jëmee. Moo tax damay wax ne man bëgguma junni junni yi, bëgguma ci. Man ci millions yi ak milliards laa bëgg. Maanaam c'est-à-dire li ma bëgg wax mooy jàng yi nga xam ne nit dafay dem woowuñu ko ca, wala moo fa def jëf joo xamante ni si yu doy dala, daa fekk ni rek tegul bëtam fu sori. Mais boo tegee sa bët fu sori, di nga am leneen loo xalaat lu dul di def loo xam ne da ngay siis sa moroom. Man jànkat yi yu ci bari am lante ñoom ay lien.
Jàngkat yi.
Waaw.
Xam nga ci ñoom ñu ci bëri ay lien.
Samay xarit lañu.
Ndax bokk nañ ci ñi nga xam ne invité nga leen ci bés bi?
Waaw, invité naa ci samay xarit yu bari. Ñi Mohamed Niang woo naa ko.
Woo nga ko.
Invité naa ko. Invité naa Sambu.
Tawfekh.
Tawfekh non, woowaguma ko. Tawfekh woowaguma ko. Mais woo naa Sambu, woo naa Mohamed, woo naa Aboubacry Samb, woo naa Ibra Samb, woo naa sama rakk yi nekk ci banlieue bi nga xam ne ñoom sama njogu Afia wax naa ko ko. Ndax ñoom ñëpp samay xarit la. Pour ma wax la rek ne la rek ñoom ñëpp damaa am ak ñoom ay link boo xam ni ñoom ñëpp dañ maa bëgg. Ñoom ñëpp dañ maa bëgg. Banlieue bi ñi fi nekk ñëpp di ay jànkat, sama rakk yi, sama nawle yi, ñoom ñëpp kenn ku te jël naa sa téléphone, sama téléphone woo la. Waaw, ñoom ñëpp ñi fi nekk tama xam leen, tama am ak ñoom, séq ak ñoom, dem lente ak dikkalante, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk woo naa la ci bis bi, waaw.
Bala nga tàggoo rek, lan nga bëggoon a wax ci bis bi ak li nga ciy waajal te laajuñu la ko?
Man moom loolu ma laaj ma tontu leen ko, ndax defuma fi, waxuma fi lu ñaaw lañ may xeewee, waaw.
Comme boo am loo bëggoon a wax loo xam ne suñu laaj àggu ci, lan lay doon?
Est-ce que wala Abdou lay
Wala mat na.
Ah Serif.
Question yi ñu posé moom moo ci gën a am solo.
Liñ ci am ci daara ji.
Waaw, bis bi.
Joxo leen information yi, info line, ñu bëgg a jënd ticket ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a réserver seen
Waaw, loolu moom kii moo yor sama communication, moom mooy wax loolu. Di leen sant yéen presse bi yëpp, waaye xam na bis bi dama ko woote, bis boo dama ko woote ngir maanaam defuma ko ngir ut alal, defuma ko ngir ut xaalis, ndax bu doon loola bëgg dëgg la sax damay ciy liggéey, mais bokk na ci initiative yi nga xamante ni si bëgg naa Sénégalais yëpp xam ko. Man sama papa dafa yor daara, te daara gi sama papa yor, samay doom ña nga fa, fa la ñuy jàngee, ak samay rakk, samay doomi ndey ak ay taalibeem. Ndax man sama papa seex la, sëriñ la, seexu maam Seex Issa Jenn la. Mu yor daara ju mag yoo xam ne mi ngi Tuubaa ak Ngaar, te daara ji dama ci bëgg a dugal sama loxo. Dugal sama loxo nag yàgg na ci, may li tax may dama ci bëgg dugal sama loxo mooy damaa bëgg mu gën a feeñ ci bis bi, ndax bari na ci yoo xam ni buñ ko ci amee dañ koy yóbbu foofu ci daara ja. Kuy seetaan daal sunu interview bi daal, maanaam li dale ceeb, diwliñ, suukar, saabu, yére, fer, bat, maanaam ciment, li ñuy li doomu aadama di soxla, képp koo xam ne mën nga ko def ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay tàllal sama loxo. Ndax daal maa ngi ci def, bëgg naa ci def aide boo xam ni ngir mën a dimbali daara ji. Ndax man sama ñaari doom fa la nekk, Ahmadou Bamba ak Sëñ Fallou. Ahmadou Bamba jàng na ba wàcc ñaari yoon, Sëñ Fallou jàng na ba wàcc benn yoon, ànd naa fa ak ñii dem ca daara ja. Loolu daal initiative bu daal bëgg naa ko defaale ci bis bi tamit, te loo xamante ni si moom lu ma ñor la, ndax daara jooju moom sama loxo la nekk, moo tax te bëgg naa cee jëf bu baax a baax a baax a baax.
Looy tàggoo?
Sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sama staff bi yëpp, ndax boobu ba léegi ne la sonn nan waaye tàyyiwunu. Di jiital lëy mi nga xam ne mooy manager bi, Abdou mi nga xamante ni si moom daanaka ba mu gëjee fanaan këram sax kenn xamu ko nekk, balaa ñu ñëw 4 heures du matin, coono yi metti. Bu soobee Serif mi nga xamante ni si mooy yor tabala yi, moom nga xamante ni si sama doom la, sama rakk la, sama lépp la. Moom Yàlla moo nu boole boole goo xam ni moom rek mënoon naa toog fii waxal ma. Moom Serif mi mënoon naa toog fii waxal ma, ak Sadeex mi nga xamante ni si moo yor kuréel bi. Ñoom Sadeex, ñoom ñëpp, bu ma tuddee Sadeex mën naa ne yóbbaale ne kuréel bi, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk liggéey ba ma la jox yaa ngi koy def na mu waree, te awma ci lenn lu ma naqari. Waaw, sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bis bi daal samedi la, incha Allah rabbi, à partir de 21 heures mooy mise en place bi. Danañ def diine, Ndax dañoo bëgg nit ñi di xéewlu, di xéewlu, di lekk, di naan, ñu leen di tàggal yonent bi. Loolu daal la ñu bëgg def ci bis bi, incha Allah rabbi. À partir de 21 heures mooy mise en place bi. Man nag 23 heures 30 moom dinaa yéeg, ndax tey damaa bëgg a am na damaa préparé 20 morceaux yoo xam ne dama ko bëgg a way ah.